Pour Youssou bañ problème dina tax mu ne Badara toogal ma calmer problème bi.
Wallaay. Ba ci kanam.
Léegi ñu am liñ bëgg nag, Badara frustré wu parce que loolu wàññi dara jay jege mooy nit ki tooñut ba pare nga ne ko jéggalul, mooy li ma police boo waxoon ndax pare nga.
Ah, day gis boppam.
Abdou Nguer nee na ñii di waa Pastef moom moo leen jaaxal, ndax chaque jour ñi ngi wër nañu fexe ba daaneel ko, mënuñoo fexe ba gis nañu daaneelee ki nga xam ni mooy Abdou Nguer. Mu nekk lu doy waar. Abdou Nguer daal nee na ñi nga xamante ne nii mooy waa Pastef mënuñoo fexe ba daaneel ki nga xamante ne nii mooy Abdou Nguer. Mu nekk lu doy waar. Kon di leen wax abonné leen, like, partager.
Nañ la moytu, wax nga ko parce que yàgg nga ko wax.
Waaw, parce que ñoom seeni pexe yëpp ci mbëpp ak fiir la.
Waaw, yàgg nga ko wax.
Démb nag dañoo tànn Youssou piège, mooy barki dem dañ ne ko dàqal Badara.
Waaw, muy ba. Waaw, loolu lañ ko wax.
CNRA moom dafa bind nga ëf nopp bi moom mu la CNRA bind fa la yem. Yow li gën a neex mooy Badara dafa duma waa Pastef fële, Aïssatou toog fii, ñu toog ñuy xaar supporters yi génn pour ñu
Sa dem sa xëy feelu Aïssatou.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
digaaleeg ñoom, parce que supporters yi ñooy coow li.
Wallaay ñoo coow li, dëgg la.
Gis nga su ñëpp ne woon nemm dinañ sam TFM cëkk cëkk ba jaxase xelu Youssou pour Youssou bañ problème dina tax mu ne Badara toogal ma calmer problème bi.
Yii. Wallaay. Ba ci kanam.
Léegi ñu am liñ bëgg nag, Badara frustré wu parce que loolu wàññi dara jay jege mooy nit ki tooñut ba pare nga ne ko jéggalul, mooy li ma police boo waxoon ndax pare nga pour jéggalu papa oye papa.
Ah, day gis boppam. Wallaay. Nga ne ko xalaat.
Man ko sama milliards yi xel milliards xalaatu ko dem àjjana moo ma ko gënal léegi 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 dee dem àjjana.
Wallaay. Wallaahi, wallaahi, wallaay.
Youssou am ay bouclier nag, Buuba amaale fit.
Waaye yii buuba.
Nga xam nga ne Buuba nag tactique Buuba li ngay gis ne bu xooloon affaire yi des défavorable ne day wàcc de.
Ah, tacticien la. Ah, tamit. Jox ma juróom.
Man xam naa Buuba de bu xooloon situation bi waaw non day bàyyi, mais xool na réseau yëpp derrière TFM, Sénégal yëpp derrière TFM, ñëpp di bind naan ñi ngi xaar ba ngeen dàq Badara.
Naan te la bu xawoon défavorable. Day waaw, xam na. Waaw, te xam nga TFM mu yéen ajuma. Waaw.
Buuba cenc maye na.
Xoolal Buuba ne xam ne léegi situation bi favorable na ma, su ma ci demul damay perte, bu occasion la du ma ko
Buuba cent favorable na. Mu ne bien mu ne jébbal boppam.
Te buuba dañ ko commencé woon saraxe, dañ ko commencé woon.
seetaan lii di ko jéem a jaxase.
Waaw.
Buuba nag ne lii occasion la du ma ko raté, génn ne leen lu nit wax moom la engagé.
Waaw, yenu affaire ba. Waaw.
Ñu xam ne Buuba bi parewul pour reculer, ñu gën a accéléré, bind fii bind fii, ñii naan boycotté nañ boycotté nañ.
Yaay naan te. Waaw.
Ñu taxaw fii paa bu retraité ba
Daa taxaw songu njëkk njëkk joxe.
RTS génn, FMI ñëw ne leen man TFM laay waxee ci,
Mbéj leen dernier mbéj.
maanaam man national laa man laa amanteel rendre compte, waaye du ma waxee seen national, TFM
Loolooy kaabu
Privé TFM fa ñu wootoon boycott.
laay waxee joxe rendez-vous ba ñu woteen boycott
parce que IGF bi la wóor, étude boobu la leen ak Cour des comptes bi
Waaw. Waaw.
jeex na.
moom yéen lay déglu jëmewul.
Voilà. Waaw.
Léegi Sonko nag ni mu def ba perte réseau yi, man sama cas rek laa mën a wax ak cas Badara sax mën naa wax ci cas parce que xam naa méthode bi mu jël.
Waaw. Waaw, mun nga ci Badara. Waaw.
Maanaam dañoo amul lu ñu waxal Badara. Gis nga dof ba dañ ne ko lu tax bëggoo xaalis, mu ne aw may bor.
Mu ne aw may bor.
Ay bor lu tax bëggoo, maanaam bëggoo alal, mu ne leen aw may bor.
Dëgg la.
Mu ne leen, ñu ne ko lu tax yàquñu sa der, mu ne leen damaa sori samay mbokk, ndax lu nit xam ci nit ca mbokk yi nga ko mën a xam. Badara ma ak man ñoo bokk kaa, dañoo mbokk yu baax.
Mu ne waaw.
Xam nga man sama jeunesse sama maam rek la ko mën a nettali, sama maam rek moo la mën a nettali sama jeunesse, sama jaar-jaar, parce que lu ma yendoo def bu guddee bala maa tëdd dinaa ko woo wala ñu kii mu xam li ma yendoo, lu ma defit ma laaj wax moo la ko mën a wax.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Te xanaa kenn yebu ko ba dem mu lay muy jaay sëtam bi. Léegi fooy jaar?
Moo ma jaaxal.
Ma def 10 ans Kolda, am na ko fi génnoo sax di ko jéem, waaye joxoon naa ko sommation,
Moom ca la daw woti sikki mam
nekk fa ba jóge fa, amul lenn loo mën a tudd mu tegu ci man. Te parce que loolu bu ñu ko amul ci yow kay c'est fini. Yow ñoom sos lañ mën di dem nañ ba yow amuñu dara dara lu ñu mën a jël teg la. Léegi lañ leen ma doon diaboliser, nee na magu Adji Sarr la, fa lañ ko moyoon mooy ko fa.
Waaw.
Léegi argument boobu taxawatul, faxas na.
Waaw.
no boobu yaa ko faxas, yaa ne fu ay dem boñ nekkee yaay Sonko.
Voilà, parce que ay daa waxoon ne man maa yaay Sonko, yaayoo ko,
C'est que na nga tontoo jaar yoon bés bu ayda bu ngeen ma waxee rek.
wax ji jeex. Léegi nag comme ñoom amuñ dara ci ngeer, ngeer jàngul, ngeer dénkuñu ko dara, ngeer moom xamul dara, xalaatam lay wax, mais xalaat bi moom la Sénégalais yi bëgg a dégg. Lii rek mooy coow li de, maanaam sama xalaat bi may wax Sénégalais yi moom lañ bëgg a dégg, te Sénégalais yi loolu ànd nañ ci ak man, mais 95% des Sénégalais dégguñu olof, dégguñu tubaab.
Déedéet.
Badara olof lay làkk, man olof laay wax. Badara li muy dugal français sax bariwul, man moom sax du ma dugal français ndax xaw ma dara.
Dëgg la.
Léegi comme sénégalais ñoom olof lañ dégg, olof lañ mën a consommer. Fa fii laa toog man leen gis naa juge yeeg Procureur yeeg politiciens yi, li ñuy bind ci tubaab, bu ñu ko waxoon ci français, sénégalais yi ay yar la ñuy dagg.
Dëgg la.
Dañ naan ñi dañ ñu yab.
Dëgg la.
Mais ci tubaab lañ koy bind. Te gis nga Pastef ay njubla nga ci yóbbu ñoo xam ne Duudu dina xam li may wax. Suñuy manipuler, dañ koy bind ci français. Bu ñuy demee di ko wax olof, duñ niñ ko bindee, duñ ko waxee noonu.
Waaw, bëgg dëgg.
Beneen sens lañ koy interpréter.
Dëgg la.
Réeral ci jàngul tubaab parce que du ko mën a luqati.
Déedéet.
Noonu la ñuy manipuler. Léegi nag man la ñu bind ci olof laay def wër classe Duudu gi, lañ bind ci tubaab ne ko liiral ma lii, liiral ma ko nag liirin wu gën a xóot, nga tojal ma ko ba mokk, ma jël samay note ñëw toog ne diw ak diw liñ bind nangam lay tekki.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne mooy Abdou Nguer mu wax wax ju doy waar ci ginnaaw bi nga xamee ni waa Pastef ñi ngi jéem a fexe ni ñu daaneelee Abdou Nguer ak ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga, muy wax ne nag dañoo amul nuñ fexee ba daaneel ko. Looloo tax fiñ toll ni fu ne ñu ngi fay wër pour daaneel ko, mais mënuñoo fexe ba gis nuñ ko daaneelee. Mu nekk nag loo xamante ne ni lu doy waar la. Sénégalais yu bëri nag di wax ni lan moo tax ki nga xam ne mooy Abdou Nguer kenn mënut a fexe ba daaneel ko. Mu nekk loo xamante ne ni lu bëri ñi ngi ciy wax. Sénégalais yi nag di wax lan moo tax mënuñoo fexe ba daaneel ki nga xamante ne ni mooy Abdou Nguer. Abdou Nguer nag dafa nekk koo xamante ne ni à chaque fois ñu bëree bëri dañuy jéem a dal ci kawam pour jéem a daaneel ki nga xamante ne ni mooy Abdou Nguer. Te Abdou Nguer nag dafa nekk koo xamante ne ni sénégalais yi ñoom ñoo xam ni kii di Abdou Nguer neexut a daaneel, tax Abdou Nguer dafa nekk koo xamante ne ni à chaque fois dañuy jéem koo daaneel wala ñu jéem koo nërmeel, mais xamuñu fu ñuy jaar pour daaneel ko, parce que ñi nga xam mooy waa Pastef ak Abdou Nguer mënuñoo juboo, rawatina ki nga xam ne mooy Azoura kan mooy sa baay ñi nga xamante ne ni mi ngi wër réseaux sociaux yi fu ñu toll di laaj kan mooy baay ki nga xam ne mooy Azoura, te loolu neexul ñi nga xam ni mooy waa Pastef. Abdou Nguer nag di ñu xamal ni kii di Ousmane Sonko dafa perte li nga xam ni mooy réseau yi. Fi ñu toll nii réseau yi Ousmane Sonko moomatu ko, ndax buñ taxawee ni nañ boycotté ki nga xam ni mooy Badara Gadiaga wala TFM buñ ko seetaanate, TFM ñëw jox leen 60 000 vues ngir lan ñàkk gi ñu wax ni bu ko kenn seetaanate, mu dem ñu jox ko 60 000 vues. Mu nekk nag loo xamante ni ba léegi waxuñ ci, te kenn ku ne xam na ni su Pastef da daan sukkandiku ci ay chiffres, ndax Ousmane Sonko masaan def ay live ba pare dañuy wër naan lii la am ci vie, lii la am ci vie. Macky Sall masaan def live ñuy wër naan xoolal lim am ci vie. Tey nag buñ demee ba TFM di peser lu mat a 60 000 vues jëm kaw, ñu xam ne kon réseau yi ñu ngi jëmee côté. Kon nag fi ñu toll nii kii di Abdou Nguer mi ngi commencé di ciblé te demagut fenn, parce que yóbbu nañ ko ci yoon, yoon bàyyi ko, ñu yóbbooti ko, yoon bàyyi ko. Mu nekk nag loo xamante ne ni ñoom à chaque fois ñi ngi jéem a dal ci kaw ki nga xam ne mooy Abdou Nguer, mais mënaguñ si moom dara. Léegi nag kan lañuy mën ci kaw dara, ci kaw Abdou Nguer dara? Loolu nag la ñuy xaar, ndax dinañ mën ci Abdou Nguer dara wala duñ ko ci man. Recensé daal li ñu xam mooy fi ñu toll nii ñu toll nii, Abdou Nguer moom am na fu mu téye ñi nga xamante ne nii mooy waa Pastef. Waa Pastef nag ñi ngi leen di xaar, ndax 4 avril ñëw na ba pare, ñu war a feete suñu fête de indépendance. Fi ñu toll nii nag ñi ngi xaar ki nga xam ni mooy Bassirou Diomaye Faye mu génn wax ak sénégalais yi ba xam fu ñu jëm ak fu réew mi jëm, parce que tamit nag sénégalais yu bëri ñi ngi xaar loolu, rawatina nag bu ñee la 3 ci guddi gi ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye war naa génn wax un an yi fu ñu jóge ak fu ñu egsi ak fu ñu nar a jëmee li nga xamante ne nii mooy réew mi, parce que nag réew mi nag soxla na ko bu baax a baax. Saare Abdou Nguer yi moom ñu ngi socce di xaar ba xam lan lay teg ci taabal yi, bu fekkee luñ mën a dajji la ñu dajji ko, bu fekkee nag loo xam ne mënaguñ koo dajji tamit nag ñu jëmbat ko, rawatina nag ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga, ndax kenn ku ne xam na ni émission bii di jàkkaarloo Sénégal yu bëri bàyyi woon nañ ko seetaan, ñu bëri daanaka xamatuñ woon sax luy am jàkkaarloo, mais Badara Gadiaga dafa fekkaat jàkkaarloo fam nekkoon mu yóbbu ko foo xamante ne ni jàkkaarloo mosu faa egg, te dara waralu ko lu attaque bi muy attaque ki nga xam ne mooy nguur gu bees gi nga xam ne ñu bëri dañoo jàppoon ni dañ leen a ragal, kenn ñemewu leen a attaque, kenn ñemewu leen a teg seen place, mu ñëw nag moom di leen teg li nga xamante ne nii mooy seen place. Mu nekk nag loo xamante ni Sénégalais yu bëri ñi ngi wax naan kii di Badara Gadiaga daal ñëw naag doole joo xamante ne nii kenn xamul fu mu ko jëlee, mu nekk nag lu doy waar. Kon daal Sénégalais yi ñi ngi wax ni kii di Badara Gadiaga nekk na nit koo xamante ne nii nit ko taxaw la, nit koo xamante ne nii lu ko neex lay def, mu nekk lu doy waar. Kon di leen wax abonné leen tey like tey partage, di leen wax ni dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo. Fii mooy suñu chaîne bi di CS Buzz.